Asalaamaaleykum téléspectateur ak téléspectatrice STV. Tey nag dañu dellu si waat fii ci Sébi, ci quartier bu ñuy wax quartier Darou. Ñu ngi seet si waat ki nga xamante ni mooy monsieur Fall Bio. Ci Fall mi nga xamante ne xelam dafa naaj màcc ci wàllum faj, mu nekk koo xamante ni léegi moom kenn du ko présenté fi. Léegi nag tey nag moom lañ seet si, man ak sama caméraman bi, pour ñuy seet ak moom ay waxtaan yu ci demee ni ay laaj ak ay tontu. Kon nag léegi topp ma ci biir, ñu yegg ci monsieur Fall. Suñu mbokku téléspectateur STV, léegi nag comme niñ leen ko waxee woon rek, dugg si nañ ci biir kër monsieur Fall Bio. Léegi nag fi toll nii pour fas yéene tàmbali suñu face to face ak moom. Léegi nag monsieur Fall, ma bàyyi la nga nuyoo wanteeg suñu téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen balu xaq, di leen dalal ci fii nga xam ni mooy cabine Fall Bio, basé à Sébikotane, ci koñ quartier bu ñuy wax Daaru, ci wetu école Talla Lo. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax ahlan wa sahlan, soyez les bienvenus, incha Allah.
Léegi nag monsieur Fall, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu gi, rafet na. Léegi nag tey li ñu andi woon, li ñu bëggoon a waxtaanee mooy feebar bi nga xamante ni dafa lëmb àddina, sonal ñu ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy jigéen ñi, sonal nañu torop, muy feebaru taxaw. Da ngay gis léegi koo xamante ni day sëy lu yàgg ak borom këram, ñi am jafe-jafe pour am tout tànk, sonal nañu torop. Loolu nag lañ ne woon te mu ñu gis ne woon en fait nekk na matière boo xamante ne xarañ nga ci lool, xarañ nga ci lool, parce que ñu ngi ciy dégg say jaloore. Moo waraloon ñu ñëw seet si waat fii tey pour waxtaan ci ak yow. Bismillah.
Baada auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmani rahim. Loolu moom dinañ ci sawar a tontu, ndax bu ñu waxee jigéen bu taxaw, bëri na ay explication, ndax jigéen bi ko Yàlla bindee dafa am ci ay cortex yu mu ko bindee, mu am lu ko régir, ndax doomu aadama liy dox ci yaramam dafa bari. Te tey ñu gis ne boroom xam-xam yi ñu ngi ciy yëkkati kàddu, kenn ku nekk di joxe la nga xam ni moom nga am. La nga am mooy lan? Mooy xam-xam bi nga yaakaar ne tey war nga caa mën a faj, war nga caa mën a dimbali askan wi. Ci loolu rek ngay jóg jëm ci. Ba tax na ñun tamit ñu def ci gëstu bu yaatu, yu ci góorgóorlu ngir am ci ay résultats, ndax boo xoolee tey jigéen yu bari dañuy jóg di jàmbat li ni mel, waaye dafa am ay conséquences yu nekk ci feebar boobu yoo xam ni boroom xam-xam bu nekk war na comprendre anatomie boobu pour mën a jóg faj ko. Ndax da ngay gis jigéen bi nga xam ni ay réglam day retard, nga gis jigéen boo xam ne ay réglam day absenté, jigéen yoo xam ne seen règle yi dañuy prolongé di dépasser seen cycle, ak jigéen yoo xam ne seen règle day ñëw tey dagg di ñëw tuuti. Kon ovulation bi ni mu war a ovuler dëgg, problème day am parce que cycle am du normal. Ndax boo xoolee cycle boobu noonu, ci la ñuy compter nombre d'ovules yi nga xam ni da ko war di joxe, te weer bu nekk benn la war a joxe. Donc bu fekkente ne nag mi ngi gis règle lu bari muy perturbé, loolu day laaj ñaari mbir, parce que dañuy xam ndax amul luy déranger complexe hypothalamo hypophysaire bi d'abord, muy compilation boobu nga xam ne moo yor axe gonadotrope bi, te foofu noonu la phase ovarienne bi nekk, fa la phase de l'utérus nekk. Donc kon bu ko defee yooyu ñoo yor cycle yi. Waxuma phase folliculaire bi, waxuma phase lutéale bi, yépp benn bu ci nekk nekk cycle boo xam ni dafay tourner ci orbitam, te boroom xam-xam bi war a comprendre cycle yooyu nan lay tourner. Donc voilà.
D'accord. Léegi daal monsieur Fall, bu ma la déggee bu baax ci li nga wax léegi fi ñu toll nii, kon mën nañoo xam ne parfois ñàkkum doom moom mën na sabab ay règles yuy perturbé wu wala absence de règle yu demee noonu. Léegi loolu yépp daal buñ ko boolee, mën nañ ko boole ci même famille bi comme niñ ko mën a waxee daal.
Waaw, maanaam perturbation règle taxul jigéen bañ a mën a am doom, waaye dafay wàññi ci jigéen, ndax jigéen heure bu gisee ay règle, bu règle yi jeexee dafa am lu ñu tuddee LH, maanaam loolu complexe hypothalamo hypophysaire bi Ginnaaw hypothalamus bi bu waxee ak hypophyse bi, ñi jàng dinañ comprendre li mu wax ci thyroïdostimuline, mu dafay lancer lu ñu tuddee LH. LH mooy luteinizing hormone. Luteinizing hormone boobu, heure bu wàccee, mooy wane ni dañoo war a libérer ovule. Léegi bu fekkee deux fois lay gis règle wala trois fois, chaque jour ñu sànni ovule, ovule yooyu ñuy sànni ovocytes yi, parce que follicule yi ñooy liggéey ovocytes yi. Léegi kon de plus en plus muy gis trois fois ci jour, ci weer bi, mi ngi wàññi ko jigéen ki, parce que weer bu ne benn la war a sànni. Mi ngi mel ne tey yow nga war a chaque jour nga war a joxe 2000, bés bu ne nga joxe 6000. Donc kon bu yàggee sa xaalis jeex. Noonu la demee. Moo tax ñu ni am na jigéen yoo xam ne dañuy gaaw a dem ménopause wala ñu gaaw a dem ba seen jur dem ba am fu mu àgg, dootuñu mun a am doom. C'est parce que li ñuy joxe ci ovule dafay bëri, te dafa loolu ay dérangement la yoo xamante ni ci biir ovaires yi lay am. Moo tax man la ki nga xam dafa war a faju, ki koy faj war na mun a comprendre d'abord est-ce que ku jigéen ki ndoxam bii muy ànd ak boroom këram, spermatozoïdes yi bu ñu demee ba nekk sperme mat, est-ce que bu ñu duggee dinañu àgg def seen parcours ba mun a dajeek ovule bi ci luñ tuddee maanaam comme bu ñu nee dotation wala ñu dugg ci seen phase fécondation yi, nan la ñuy war a mun a dajee ba nga xam ni bu ñu dajee dinañu mën a boole nekk dara. Parce que spermatozoïde yi bu ñu jugee ba jëw wër ovule ba gis ko, dañuy forcer pour jàll. Léegi nag bu fekkente ne ovule bi moom, xam nga boo xoolee wax nañu ne 24 heures lay am fii, après def fee, ndax spermatozoïde yi nee nañu dañ leen may 3 à 4 jours, ñii ne une semaine. Donc parcours bi muy def ba nga xamante ne nii dañuy dem ba di natt sax diggante bi nga xam ni LH wàcc na, muy luteinizing hormone, hormone lutéinisante boobu, ñu mën a koj phase bi nga xam ni bu fa jigéen tolloo dañuy am yaakaar ne nen bi fi mu war a tegu tegu na fa, bu sperme yi ñëwee rek ni ñu mën a booloo. Loolu nag bokkul ak ki nga xam ni bu àndeek boroom këram ndox mi day génnaat ba set, kooku mënta am doom wala boog 50% la am. Donc kon faa nga comprendre est-ce que ndox mi mi ngi dugg d'abord, est-ce que femme bi amul lu ñu tuddee fibrome. Fibrome da koy causer fibrome, parce que boo xoolee fibrome yi fi ñuy sax fa la xale bi di tëdd. Donc loolu moo waral boo yéexee sëy mun nga bañ a am doom wala ëmb da lay jafe, ndax fibrome mun na la yàpp. Bu boobaa lu ñu tuddee kyste ak myome ak fibrome bokkuñu. Dafa mel ne da nga naan yaay ne doom ne maam. Donc noonu la demee. Léegi kon bu ko defee nañu xool ndax ndaw si amul kyste wala amul fibrome wala boog ndax amul myome. Bu fekkente ne nag yooyu yëpp amul, ndox mi day dugg rek, problème mu toog kese la, loolu moo gën a yomb faj, mu yomb du gën a yomb faj, ndax bu boobaa sax du mat sax 3 fan.
D'accord. Léegi fi ñu toll nii, au fait, d'après ni ma la dégloo, yow li ngay wax ni ci base yu leer nga ko teg, ndax dafa mel ni loo xamante ni loo jàng la. Léegi fi ñu toll nii, ñun ñu ngi doon wax wàllum taxaw bi, andi li nga ñu ci fibrome, andi li nga ñu fi kyste ak yenn xeetu feebar yu demee noonu. Te parfois ñun léegi taxaw bu ñu dalee rek, yu bari ci yooyu duñu ko ci xalaat. Léegi man li may laajte mooy que ni ndax bu ñu ñëwee yow di nga def traitement bi, xool ndax lii kyste la, xool ndax lii fibrome la, xool ndax lii leneen ak leneen ak leneen, ba nga mënoon ko ci andi ay saafara.
Waaw, parce que tamit aussi fajkat bi nga xam ni dafay décortiquer feebar bi, classé ko bu nekk mu ne la bii fii lay tegu, kooku tamit war na am connaissance. Bu nit ki ñëwee, même bu amul ay appareil sax, war na mun a comprendre exactement kii nii fibrome la am, kii myome la am, wala kii kyste la am, wala boo kii am na yeneen feebar. Ndax ni ko gisee noonu, noonu la ko seytaane di defee aussi. Li feebar yi di def bu ñu nekkee premier degré bokkul ak bu ñu demee ce qu'on appelle deuxième degré. Maladie, heure bu ñu demee deuxième degré, ñaar moo am. Mooy bu ñu demee deuxième degré, xamal ni seytaane mu ngi véhiculer loolu. Seytaane mun na nekk ci biir nit, heure boo éjaculé ci sa soxna, mu defaat retour, sperme bi génn, mu dagg ko ba mu ndoxi, fekk amoo ndoxu siti, amoo syphilis du sang, parce que ñetti feebar yépp ci deret la nekk. Et en même temps tamit aussi seytaane bi aussi mun na di def rocc lu ñu tuddee yëg-yëg bi, muy frigidité boobu, muy manque de sensation sexuelle, mun na di am ci waxtu yu nekk. Noonu tamit la ko seytaane mën a yokkee pour mun a di lekk sa énergie. Yooyu yëpp dafa am. Donc moo tax bu ñu duggee ci cas boobu, day nekk cas bu vaste boo xam ni day yaatu, mais benn bu ci nekk boo ñëwee dinañ ko mën a càmbar ba xam ci kyste la am wala boog ci fibrome. Mais am na la plupart des femmes, ñoom dañuy def ay analyse wala ñu def ay rajo. Bu ñuy ñëw dañ la andi seen i écho wala seen i bilan yoo xam ni moom la ñu def, ñëw andi la ko, ne la dañ ne ma kyste la am. Man su boobaa sax mun naa cee bañ a sukkandiku. Man damay sukkandiku ci man sama xam-xam li ma may Ma mën a faj, parce que da ngay gis koo xam day ñëw ne ma docteur bi nee na fibrome la am, début fibrome, docteur bi nee na myome la am, wala docteur bi nee na kyste la am, wala mu lim yeneen, sama ovaire yi dafa kii, dafa tëju, xam nga. Donc bu boobaa ñun dañuy jaar ci suñu technique, ci niñ ko jàngee, topp phase yi. Première 15 bi, 14 14 la, dañoo wàññi 2 muy 28, ñu réservé day. Donc su boobaa ñun dañuy topp phase bi, sperme bi fan lay tagee, fan lay defee retour, ak tam bu dee myome wala kyste, fan la tëdd, ban place la emplacé wu. Donc selon gestes yi ñuy defloo et les mouvements, dinañu mën a comprendre exactement ce qui est à l'intérieur. Te tam aussi jigéen bu toogee am jëkkër, toog deful rapport lu bëri, di def benn yoon ci mois bi wala benn yoon ci at bi, loolu dina tax tamit sa nga yéex a am doom, parce que day dem ba sa butit yi dañuy ni ñu war a ibbeekoo duñ ko ibbeekoo. En même temps tamit aussi jigéen yi nga xam ne dañu am, ni ma ko waxee, fibrome yi mun na perturber règles yi, mun na tax ngay tayal. Mais nag xalaat nañu ne boo demee ba dem ménopause, lu ñu tuddee oestrogène bi nga xam ni moom mooy produire oestradiol ak yeneen yi, su wàññi ko, fibrome bi dootul mën a dundee oestrogène. Am na chercheurs yu ko wax ne jigéen bu demee ménopause xëy na mun naa bañati am fibrome. Mais fibrome temu boppam la boo xam ne dinañ ci ñëw, waaye bokk na ci maladie yi nga xam ni dañuy tere jigéen am doom, parce que même boo ëmbee jigéen, bu fekkente ne da nga ëmb, xale bi taay, loolu day yokk taayu fibrome bi ci biir, ba tax ëmb bi ñoom ñaar dañuy puusante. Bu fekkente ne kyste bi wala fibrome bi moo gën a dëgër, mun na tax ëmb bi yàqu, ñu tuddee ko fausse couche. Yooyu yëpp day am.
D'accord. Léegi fi ñu toll nii, li ma bëgg a laaj aussi mooy que ni léegi ku ñëw war a faju, ndax ay traitement lay def wala mën naa ñëw nga faj ko ci saa si saa si saa si?
Waaw, dafa am ñaar. Ñëw tey ñu faj la tey, mun naa ni mun na nekk bu dee seytaane ko def. Bu dee seytaane kese moo téye sa sperme di ko refoulé, boo ñëwee ci jour bi mun nañ la defal ay bain énergétique, parce que ñun bokkuñu ak sëriñ yi ni ñu gisee seytaane di joxe ay sangat et tout, mais en domaine d'énergie ci la ñu liggéey ci domaine boobu. Bu fekkente ne nag possession bu ñuy voler sa énergie la, mun nga ko jox loo xam ne mun na ko sangoo pour nga tëj centre yi, mais loolu du émission bi. Mais bu fekkente ne ki nga xam ne dafa am fibrome, moom dañ koy traité, du yàkkamte, dañ koy traité ba fibrome bi wàcc ba mu set ci yaram bi. Après mu demaat def ay écho, du gis dara, mu xam ni set na ci moom. Bu fekkee ki nga xam ne day am retour de sperme, maanaam refoulement, maanaam sperme bi heure bu borom këram ànd ak moom ndox mi day génnaat. Su fekkee ndox mi day génnaat tout le temps, su boobaa dañuy fexe ba ndox mi mën a toog ci yaramam. Bu boobaa li ñu koy assuré mooy 9 jours le traitement bi di mat, 9 jours sperme bi dootul génn. Te sperme bi bu génnulee, nga déterminer ko depuis phase folliculaire ba phase lutéale, nga xam ne mooy phase bu mujj bi, ba fi ñuy libérer corps jaune bi, muy progestérone yi, moment bi nga xam ne ñu ngi génn nañu ci corps jaune bi, corps jaune bi maanaam progestérone yi génn nañ ci ba phase bu mujj bi, dañ koy assurer ba sperme bi dajeek ovule bi. Loolu mun nañ ko assurer. Li ci des nag, doom nag Yàlla moo koy wax, mais mun na buñ foofu moom bu fa àggee, tu as 90 % pour nga mën a am doom.
D'accord, monsieur Fall. Léegi fi ñu toll nii, tontu bi moom mën naa wax ne leer na. Léegi képp koo xamante ni mu ngi la bëgg a joindre, moom nu muy def?
Voilà, parce que cabine bi moom nekkatul lu ñuy présenter, parce que macha Allah nit yi xam nañu fi, waaye bés bu nekk doomu aadama yi dañoo bari, mënuñoo dajal ñëpp. Donc cabine bi mu ngi fii ci quartier bu ñuy wax Daaru, ci arrêt 68 bi rek. Boo fa taxawee, laajte ci Sébikotane, laajte école Talla Lo. Une fois nga agsi école Talla Lo, boo wootee ci numéro yooyu nga xam ne moom ngeen affiché ci écran bi, dinañ la mën a orienté, wax la nan ngay def ba agsi fii, incha Allah. Bu ko defee am na nag ay rendez-vous yëpp, incha Allah.
D'accord, macha Allah, kàddu gi rafet na torop. Léegi suñu téléspectateur, gis ngeen loolu de lañ leen andiloon tey, ñëwaat ci monsieur Fall Bio, mu dalal ñu suñu tontu yépp loo xamante ne andi woon nañ ko fi aussi, mu leeralal ñu ko ba mu leer. Léegi nag ñu ngi leen di dig daje ba beneen yoon, incha Allah, ak ci yeneeni émission. Merci, au revoir.